Tey dibéer 19 ci weeru juillet bi ñu nekk, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 712 test yi ñu def, 141 ñoo ci positif. Ci ñooñu, 96 cas ñoo ci contact. Cas contact mooy ñi nga xam ne dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro bi. Am na 96 cas, am 96 cas ñoo ci cas contact, mooy ñi jaxasoo woon ak ñi yoroon doomu jàngoro gi. Am 45 ñoo ci cas communautaire. Ci cas communautaire yooyu, Mbao am na ci juróom-ñaar, Pout am na ci ñeent, Thiès am na ci ñeent, Kaolack ñett, Cambérène am na ci ñaar, Diamniadio am na ñaar, Liberté 6 am na ñaar, Mbour am na ñaar, Parcelles Assainies am na ñaar, Pikine am na ñaar, Popenguine ñaar, Touba am na ñaar, Almadies am na benn, Cité Fadia am na benn, Diourbel am na benn, Gueule Tapée am na benn, Kédougou am na benn, Mamelles am na benn, Ouakam benn, Rufisque benn, Tivaouane quartier Saonoto am na benn, Yeumbeul am na benn, Ziguinchor am na benn. 89 si ñu ñu hospitalisé woon wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn, incha Allah, bu ci Yàlla àndee. 30 cas ak juróom ñu ngi ci service de réanimation yi. Ñeent cas ñoo ci ñàkk seen bakkan ni ki démb ci dimanche bi, 18 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi des ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk, Sénégal jot na wàññi 8810 cas. Ci ñooñu, 5948 wér nañ si, 167 ñàkk nañ seen bakkan, mu des 2694. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñi nga xam ne mbokk yu jiitu, di jottali njaalam aussi ci suñu dëkkandoo ñi nga xam ne am nañu ñu ñàkk ci seeni ñooñ. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaaxaat askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi nga xam ne joxe nañ ko. Ci yooyu nag, sopp nañ ci loolu respect, mooy maanaam bàyyi xel loolu ci mesure barrières yi nga xam ne mooy di jëfandikoo sa masque foo munte nekk, surtout sooy génn wala nga dem ci mbooloo yi, fépp fi mbooloo yi di daje. Nga fexe aussi ci mbooloo yi wala ci nit ñi fi ñu nekk, lu mel ni marché ak lu xaw a mel noonu, nga am lu toll mètre mu dox sa diggante ak képp ki nga xam ne yaa ngi janook moom wala mu nekk sa wet. Di sopp lool raxas say loxo foo toll. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen.